Nit yoo xamante ni Wally mi ngi leen di teral. Billaahi wallaahi wal kitaabi, man kenn du wax ci ginnaaw woykat sama kanam. Waaye ci ginnaaw woykat yëpp nga wax, da nga ne faale woo ci ndeyu kenn, doo déglu ndeyu kenn su ñun ba ci Wally. Faale woo ndeyam, faale woo kenn, yow kenn nga faale. Midaali ngay déglu, yaa ko wax. Bu weesoo midaali, ñag yi ngay déglu. Yow say lumière nga yor, yow yaa amal, yow yaa leen amal intérêt, yaay jël say lumière leen ko loué wala ngeen koy abal. Fii la la doon Yàlla, fii la la Yàlla doon xaaree. Man su ma doon yow, bu ma tasee sama sëy bii, buum laay jël takk ko sama tànku jëkkër, takk sama bos benn, jël beneen buum bi takk ko fii, fu mu dem ma topp ko. Waaye comme ci man ngay dugg di ma xas, lii musuma koo def te duma ko defaat ba abadan daay. Man leen loo waxaat baal naa la, mais sénégalais yi, barki alxuraanul karim, mu neex la ak mu naqari la, billaahi wallaahi wal kitaabi, ñi la ci bëgg booy compter ay cinq la ñuy nekk, six. Yow man bi nga ma invité, ci nga commencé ñàkk invité, ci nga dem ba amatoo kenn koo invité, nga dem di invité ay nit, bëgg leen teg ci ay plateau, bëgg leen jàppee comme ay dof te duñu ay dof. Waaye bii rëcc na la. Bijou Ngoné bis ni tey na leer nañ, tuddul Bijou Ngoné, Ngoné Jabaay la tudd. Yaayam ak papay Pape Diouf ñoo bokk ndey ak baay. Papay Pape Diouf moo ko wat, non yaay bàjjenu Pape Diouf a ko wat, moom lañ ko tuddee. Nëbb na ko sénégalais yi ay at, tey mi ngi nii. Ngoné Jabaay la tudd. Fu ñu ko tàllalee micro wax ci Abou Thioubalo, mu ne baalu na ma wala nangam ak nangam, moo ma woon invité ma. Day fen, musuma ko ne ko invité ma, moom moo ma invité. Ñu dem ba ci biir biir, mu ne ma dama lay boole ak Yves Niang, ma ne ko tooguma ak moom, man kese ngay invité, ma toog ci plateau bi. Waaw, mu ne ma dañ koy rëdd, ma ne ko déedéet, man maa koy imposer sax man mii, billaahi, ne ko xool direct lay nekk wala nga bàyyi. Émission bi tas, muy ñibbi. Heure bu émission jeexee day ñibbi. Mais keroog li ma ko wax da koo soge. Bi émission bi jeexee, paa bi daf maa woolu, dama toog Birino woo ma ne ma kaay wuyu paa bi, ma ne ko kan? Mu ne ma El Hadj Ndiaye. Ma dem di yëg ci escalier yi, Bijou Ngoné topp ma. Paa bi woowu ko de, man la woo. Mu dab ma, fëgg ma, ne ma Abu, ma ne ko mu ne ma émission bi neex na trop, mais li nga ma wax, billaay wallaay. Et puis man li ma gën a métti mooy samay goro dañ laa xam, samay goro dañ laa xam, loolu rek ma métti. Ak sëy bi nga xam ne yàggul dara, li nekk sa xol da nga koy wane. Sénégalais yi, boo bëggee ñu yërëm la, da ngay wane li nekk sa xol. Comme man 2009 bi may aat bëgg tabax suñu kër, dóor ma benn sénégalais, mais dama kersa ci am, dama ñëw ànd ak moom nekkoon nañ dem sama kër yaay, ndax man fu ma dëkk day rafet. Man sama kër yaay bi ma fay dëkk sax muy nekk baraak, laaj leen, dama doon dem di fori ay roman, ay livre roman di ko taf ci baraak bi, ba boo duggee man fi may fanaan da ngaan oh fii rafet na. Man fu ma mës a dëkk day rafet, nii lay mel. Fii maa ko defar France de, sama jabar laa fekk, lii yëpp maa ko orné. Bu dee damay fen ne ma da ngay fen. Man fu ma dëkk day rafet, mais wane wu ma ko. Dama dem ba ci sama yaay ne leen mère bii di jaay orange ak mango moo ma meññ, moo ma jur, ma woy ko fa lu neex pour képp ko am yaay mu nekk néew di doole nga mën koo naw, nga mën a xam ne Yàlla moo la ko teg. Mais tey sama yaay ngi nii, numéro un respect. Pikine sama yaay lañ fa gën a respecté fi ma dëkk. Demal Pikine, sama yaay bokk na fa ci maire yi gën a set biir Pikine, te maire yi ñoo ko ko waxal. Nee naa la bañ na ko ba nit sax bu faatoo génn àdduna nekk jigéen, dañ naan sama yaay moo leen ci doy. Sama yaay du sangkatu néew, mais da leen cee doy. Yaram bi sama yaay la ñuy woo pour mu laal ko, macha Allah, billahi wallahi wal kitaab bi, ndax set ak bëgg julli, bëgg jaamu Yàlla. Mais da ngeen fiy nekk di yàq ay gor, di xas ay gor, fu ngeen toog di leen fenal. Ñaar yi laa bëgg mu leer, ma coupé live bi. Musuma laa woone la invité ma, yow yaa ma woone ma dama lay invité, ma ne la déedéet, bul ma boole ak kenn. Soo bëggee man kese, soo bëggul nga génn live bi, maanaam soo bëggul nga bàyyi émission bi, man maa la ko def, man waykat bii. Loolu da nga koy rëy wax nel benn ñaar. Man nga woo topp ma nag ci jour bi nga may karkaree bas kilim, ñëpp xam nañ ko, mooy bas bi defar kilim yi, mooy defaral Wally kilim, defaral ma kilim, defaral wo ñëpp, moo di kilimal. Mais libre laal def bi nga may woo parce que dama jàpp doon ko niital. Ngay wax na ma Abu yow xanaa ama émission doo gaaw ñëw, ma ne la bisu tey ngaa dal, dalal, maa ngi ñëw de. Nga dal, damaa bëgg nga dal ci émission bi, da nga cee dal, dama bëgg nga dal, ndax su ma fa ñëwee gis nga am na yoo xam ne boo ma ko waxee dinaa la wax loo xamante ni dinañ la TikTok 50 ans du deñ ci kanamu bas, parce que li ma may déglu. Yow ku lay woon naa la invité ma dimbali ma, kooku xanaa kon boo ko invité moom moo la fay sax jiitu.
Émission ba benn yaa ma fa jiitu, ñaar bi ma ñëwee, yow da ngaa tàmm tardé nga mën wax. Kon man na laa ñëwee ci yow naan la nga invité ma? Man damaa soxla nga invité ma. Man lu may sax def ci télé yi, man ma bëgg génne album bu ne fatataraj, album bu neex, génne ko teg ko ci kanamu Sénégalais yi, ñëpp kontaan. Lan laay doyee sa genre gi? Yow fan nga mën a yóbbu? Abu ci bala woo na ma, baalu ma. Man naa la baal yow. Yow mën nga tooñ ma ba sama xolu yaay, samay xolu doom, samay xolu képp ku ma xam sa xol tàng na. Yow dinaa la wax ne la baal ma, baal ma kay. Bu dee am yaa ma naan baal. Yow yaa ma fekk ma taxaw, nga woo ma, ma ñëw jéggi télé bi, ñu taxaw, nga ne ma yow da nga comprendre woon, mais nanga ma lii la. Am ci benn grand bu naafeq boo xam ne moom it woo na sama benn xarit naan ko non, Abou Thioubalo jour boobu bii dafa waroon neexal Bijou, xaw a yërëmtalu pour Sénégalais yi bëgg ko. Gis nga mooy li ñu def ci xelu woykat yi, man loolu ngeen def ci xelu woykat yi. Amul kenn ku ma mën a conseiller ba def ko sama xel mii. Ay boo toogee ci plateau bi del yërëmtalu, del wax lu dul dëgg, xoola fen yooyu. Ak yow li gars yi di wax ci way naan est-ce que baax na wala baaxul, yow boo ci nekkee dee ci def lu baax. Mais boo toogee ci plateau yi, bu ñu la laajee lii da ngay kii, maanaam foo lañ lay jàngal ay fen. Man du ma fen. Bu dee da ngaa bëgg ko foo, demal nga ànd ak woykat bu foo, yaa xam ku la neex nga wuti keneen nga teg ko ci plateau di ko xas mu lay neexal. Man du ma neexal kenn ku Yàlla bind, du ma tooñ kenn ku Yàlla bind, te du ma toroxal benn mbindeef bu Yàlla bind. Man sama lépp ci yoon laa koy teg. Su ma amee baax na, su ma amul baax na. Li jara ñaan ci àdduna mooy mujj bu rafet. Te alhamdulilah, maa ngi nii sama kër fi ñu dëkk fan la yow? Bordeaux ci fan 11 lan sant Mourigné laa nekk, côté Cité du Vin, di sangu. Ku ma xool fan yi xam na ni sangu naa ba set wecc. Te maa ngi nii di jëlaat vol ñibbi Sénégal. Na ma ñëpp xaar, maa ngi ñëw, yàggatul dara. Xaar leen ma tuuti ma ñëw, ñu dugg studio def ay affaires yi neex, génne ko. Waaye toog ci télé plateau yow, et puis da nga yàqal sax sa bopp. Yow lii day tax koo bëgg invité du ñëw. Fu mu toll nag, seetlu leen ko bu baax a baax nag. Képp ku mu mën a xaritool ci àdduna pour mu weex ci man lu ñaaw, dina ko wëri, mais du bii. Keroog Aba wax na la ko. Aba gis Aba du nit. Aba soo keroog seetlu leen Aba bi mu duggee ci émission bi dafa ne kar woote. Aba 2STV la jógee. Bu demee bay woote rek, xam nga ni am na lu rëy la fa am. Li ma la wax dafa rëy nag, ndax yaa ma tooñ. Aba dafa ne kar woote, moom ci boppam muy jàpp ne am naa ko ma wàllu. Aba woo ko ne ko Bijou, xanaa xamoo Abou Thioubalo, Sénégalais yi dañ ko bëgg, il faut ñu jàpp ci ay mbiram. Waaye tey Bijou, naa la xamal ni am nga client boo dul yàkkale.
Waaw, doy na.
Demal nga wii ma tàngal ginaar gi ñu lekk yow gaaw. Tàngaatal café bi, tàngal ko. Ah, li may wax ni dafa neex kat. Ah, di wax dëgg nii, xam ne dëgg ngay wax. Gars yi, waxuma ko nag pour tooñ ko de. Des fois ñiy reetaan nii laay reetaan nii rek, mais billaahi wallaahi, su dee damaa jóg pour yàq Bijou Ngoné, bu dee moom a tax a jóg, Yàlla naa torox. Dama jóg rek pour couvrir sama bopp. Moom na xam ne Yàlla moo ñu boole ci maam histoire am, Yàlla dafa ma cee boole. Force mu neex ko ak mu naqari ko, bu sëyee dinañ bind jëkkëram, mais dinañ bind Abou Thioubalo. Bu tasee dinañ bind sëyam, dinañ bind Abou Thioubalo. Loolu Yàlla moo ko def, mais bu ko Yàlla defee, mais bul tiit ragal ñi teg vidéo yi. Loolu bu ko ragal, Yàlla bu xasama boole ak yow te yaa ma dugal sa bopp nag, da nga koy assumer. Yaa tudd sama fay, sa fay a ngi noonu. Acca gars yi, bas kanam incha Allah.